Maa ngi lay fay, Dak Médina. Maa ngi kontaan trop si yéen, parce que à chaque fois vous assistez. Vous venez faire des reportages.
Si Maodo Ba, borom Médina sa kanam. Moo tax tey mën nga ñëwaat tey sur les rendez-vous du dimanche.
Waaw, tey moom macha Allah, tey moom rendez-vous bi tey dem nañ école Médine football, match entre nous. Ñu wax Jekko solitaire. Waaw, macha Allah, joué nañ match yu neex. Waaw, incha Allah ñu ngi waajal tamit, incha Allah, comme d'habitude rek, yeneen match yu gën a yaatu. Incha Allah rabbi, pour Médina ca kanam mu gën a yaatu, dem ca kanam ak Jekko solitaire, incha Allah.
Maodo, mën nga ñëwaat tuuti les rendez-vous du dimanche, parce que Facebook bi yaa ngi koy inondé chaque jour ak tey ay nit ñu bees, waa Gueule Tapée, waa Médina, waa Fass, ba yeneen endroit yi sax ñu ngi xëccu.
Waaw, parce que li may wax chaque jour rek, man dama bëgg ñëpp Médina yëpp def comme waa Jekko lu ñuy def chaque jour moo xool. Parce que adduna bi wala Médina toll na foo xam ne il faut ñu jàppante, jàppante ba ñu moytonte, di jàppalante pour Médina jëm ca kanam. Médina, man sama xalaat, dama bëgg a delloo fi Médina nekkoon bu njëkk.
Waa Dak Médina, notre partenaire naturel. Waaw, kontaan ci yéen rek vraiment. Yéen dugguleet dugguleet, vraiment vous nous appuyez, vous appuyez la Médina, vous vous appuyez. Donc comme ni ma yàgg di wax rek, c'est une réconciliation de la Médina avec les Médinois. Donc une rencontre entre un organe de presse Dak Médina avec les gens de la Médina.
Mais Iba, les rendez-vous du dimanche, Médina solidaire, Médina sa kanam, mën nga si ñëwaat tey tuuti, parce que fii dafa nekk c'est mooy l'incontournable ah fii.
Oui, lii moom dafa nekk benn affaire boo xam ne mi ngi commencé yàgg, ñu ko doon def ak Jekko solidaire. Léegi le concept Médina ci kanam ñëw, parce que Jekko, c'est un quartier dans la Médina. Or que ñun bu ñuy wax ñun waa Médina, on est fier de la Médina. Donc Médina ci kanam dafa nekk concept boo xam ni dafa am solo, parce que boo xoolee Médina, ñi fi juddoo yëpp dañuy fier ci Médina, comme effectivement gox yëpp. Mais ñun am nañu benn atout boo xam ni franchement, man je prends l'exemple toujours de Youssou Ndour, qui est un artiste mondial, international connu, mais dafay fegee bëggee Médina ak tant d'autres personnes.
Waaw, Médina dama bëgg mu jëm ca kanam a kanam a kanam a kanam. Waaw, incha Allah rabbi, ñëpp nekk benn. Fu waay nekk te nga dëkk Médina, nga def comme li may def, incha Allah, teg ataay bi, woo mag ñi, xale yi, ñëpp nga woo leen, incha Allah, ñu jubboo, jàppoo, ànd pour Médina jëm ca kanam, incha Allah rabbi. Loolu daal la fas yéene quoi, loolu moo nekk sama xol te loolu laay doxal. Moo tax chaque jour nit bu bees ñëw, waa Gueule Tapée dañuy ñëw, waa Gibraltar dañuy ñëw, waa Centenaire, waa Fass, waa Parcelles, ku nekk day ñëw fii ci ataay bi. Waaw, macha Allah, parce que loolu laa bëgg ñu doxal ko fépp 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 ci Médina ak li ko wër, incha Allah.
Mais am na ñu ma seen jabar yi di kalaame de Maodo, parce que ñoo xam nee nañ seen jabar dañu woon xëy suba toog kër ga ñu attaaya leen, mais léegi dañuy xëy suba taal seen oto ñëw daw. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu yëpp ci jàmm ak salaam la. Loolu yëpp ci jàmm ak salaam la, parce que fii gars yi bu ñu attaayee ba pare dañu dugg ci biir kër gi, lal, julli, après ñu doog a dem. Seen jabar yi léegi comprendre nañ ne Médina ca kanam léegi. Ataay bi ci jàmm ak salaam, ñu bégee, après heure julli jot ñu julli, bu añ jotee tamit ñu añ. Seen jabar yi comprendre nañ loolu. Waaw, loolu laa bëgg mu dox fépp ci Médina.
Cheikh Seck, le président du Jaraaf, et tant d'autres personnes. Donc Médina ca kanam dafa nekk concept boo xam ni warul yam si wax, mais dafay faral law. Te yu mel nii nag moo koy dëgëral, parce que ndaje bi ñuy dajee, et puis li si am solo am neex ci mooy c'est des catégories d'âge diverses. Tey jii ci jotaay bi da ngay gis koo xam ne mat na la bàyyi, xam nga, gis koo xam ne mat na la ndijaay.
Plusieurs générations.
Mais plusieurs générations, ay donc ay sët ba maam ba pare ñu boole ko jël sport comme ciment. Donte le mag ñi sax sport bi duñ ko mën, mais teewaay bi, sol seen blouson, dugg ci terrain bi, def benn aller retour, génnaat, les plus petits continuer. Donc jonction boobu dafa am solo. Et le sport, kon ni ñu koy gisee, Coupe d'Afrique bi wane na ko, da ngay gis jigéen ñi, góor ñi, président yi, sëriñ yi, tout le monde adhère. Donc football bi dafa nekk benn forme de ciment par rapport ak communauté yi.
Bëgg Dak Médina waaye maa ngi lay nuyu. Mais sa waay xaw ma ne passe partout la.
Tey nga ñëw Jekko solidaire, Médina sa kanam.
Waaw, Médina si kanam, xam nga ñu ñëpp si lañ bokk. Ñun Yàlla dogal na ñoom lu ñu xewle rek ñun dañ siy ñëw jàpp si. Te loolu mooy yoon. Malgré tey dama waroon tukki, mais dama ne il faut ma ñëw ba pare doo ko dem fi may dem, parce que ñun Jekko la ñu am, Médina la ñu am. Médina si kanam nag dañ koy ñaanal xale yi, ñoom Maodo, ñoom Grand Ndiouga, ñu ñëpp daal ñu ngi siy jàpp. Te loolu dafa am solo, maanaam képp kuy doomu Médina war nga ñëw si Médina si kanam, jàppale Médina jëm si kanam, si assainissement, si social, si développement. Ku am sa wërsëg dimbali nit. Et puis loolu yii dafa baax parce que da dimbalante la lay doon.
Comprends nga? Ñi amul dimbali ñi amul, ñi am dimbali leen, ñu suufante. Yaa ngi ne bokk ndey bokk baay, di waxtaan, jëflante. Loolu la fi maam yi bàyyi woon, suñu bàyyi loolu la ñu xamoon, ñun tamit war lañ ko def.
Dak Medina.